Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, vidéo bi ngeen gis ne li ci nekk yéeme na lool. Xam nga, chaque jour damay faral di wax lenn te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Gis nga, nit ki fen baaxul, waaye nag fen bi ci gën a garaaw mooy di fenal Yàlla subhaanahu wa taala, te tarixa yi ci loolu lañ nekk. Naka noonu tam di fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tarixa yi ci loolu lañu nekk. Gis nga, àq yi dafa séddalikoo. Laataa ñoo teg vidéo bi, àq yi dafa séddalikoo. Yàlla daf ñu fay def ci kaw suuf, ku nekk ameel sa moroom àq. Ñun ñu ameelante ay àq yoo xamante ni kenn waru koo salfaañe. Naka noonu tam noonu lañu ameel àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu lañu ameelee àq Yàlla subhaanahu wa taala, noonu la doom ameel àq wayjuram, noonu la wayjur ameel àq doomam, noonu la soxna ameel àq borom këram, noonu la borom kër ameel àq soxnaam, noonu la ki nga xamante ni mooy liggéey ak patron am, ñoom ñaar ñëpp ku nekk ameel sa morom àq. Léegi àq yooyu yëpp boo ko dajalee ci kaw suuf, ban moo ci gën a rëy? Mooy àq bi nga xamante ni doomu aadama daf ko ameel boroomam, te loolu doomu aadama bi daf ko war a respecté comme ni muy respecté wala nu ko raw ni muy respecté àq bi mu dox bi dox di digganteem ak soxnaam ak yaayam ak papaam ak fi muy liggéey ak yépp. Xataa même ba ci réew ak réew, dëkk yi dañuy amelante ay àq, ay mbir yoo xamante ni kenn waru ko salfaañe. Ñaata ci ay doomu Sénégal la ñu jàpp Mauritanie? C'est parce que lan la, lan moo tax ñu jàpp leen? Dañ doon napp ci géeju Mauritanie. Kon nit ki, àq yooyu noonu ni mu séddalikoo ci kaw suuf, noonu la ñu ameelee suñu borom àq. Suñu borom àq yi ñu ko ameel daf cee bokk mooy ñu bañ koo waxal lu dul dëgg. Wa an taqulu ala llahi ma la taalamuun. Yàlla mu ne: wa man azlamu mimman iftara ala llahi kadiba. Mu ne ana kan moo dàqa tooñ ki nga xamante ne day sosal Yàlla ay fen, ay wax yu dul dëgg, naan lii mooy am te fekk loolu amul. Masalan, ci biir bàmmeel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko mu jàngale laaj yi nga xamante ne moom la ñuy laaj jullit bi nga xamante ne moo fa dugg, wala nit ki nga xamante moo dugg biir bàmmeel. Mu bokk ci laaj liñ lay laaj muy: kan mooy sa boroom? Kan moo nekkoon sa yonent? Lan moo nekkoon sa téere? Beneen riwaaye mooy: lan moo nekkoon sa diine? Kon ak laaj yii nii lañu woy la ñuy laaj nit ki ci biir bàmmeel. Léegi bu ñëwee ba tey jii nii, ku nekk di fent, di sos yeneen i laaj, ne yeneen i wax ne looyu lañ lay laaj ci biir bàmmeel. Loolu waxal Yàlla lu dul dëgg la ak waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dëgg la. Léegi nañ déglu vidéo bi ñu ñëw.
Su ma gisee ko naan Sëñ Tuubaa lañ ma tudde, dama lay ñee, ndax loolu ku ne xam na ne biir bàmmeel dañ fay laaj ay laaj, waaye yooyee ñu fay laaj day benn dàqu ci man daal sama tur moom Sëñ Tuubaa lañ ma tudde. Dafa waxoon ne: te yaqanu bi anna malakayni shaa'ilayni yaarifaani sayxakum fil xabri. Ngeen xam ne gaa yi laaj ci bàmmeel xam nañ seen sëriñ ci bàmmeel. Moom mi nag daa
Mbokk yi, def naa ñu ñoo ko dégloondoo nii. Ndeysaan, jigéen ñi toog, ndaw ñi toog, mag ñi toog, nga toog di fenal Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na bàmmeel dañ fay laaje, waaye la fa gën a neex mooy ñu laaj le nga ne sëriñ bi lañ ma tuddee. Mbokk yi, ndax laaj dina jëm ci yow ban tur nga amoon ci kaw suuf? Wallahi, bil bàmmeel kenn du la fa laaj loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy as-saadiqul masduuq, mooy ki nga xamante moom moo dëggu te moom la ñu dëggal. Moom dafa dëggu te Yàlla moom moo ko dëggal. Moom moo wax ne: wamaa yantiqu anil hawaa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa waxyu yuuxaa, lépp lu mu wax Yàlla moo ko wax loo. Te waxul ne bàmmeel dinañ la fa laaj sa tur, déedéet. Ba nga naan malaaka yi nekk biir bàmmeel ñoom xam nañ seen sëriñ. Léegi buñ ko xamee nag.
Ndax day tax ñu defal la beneen feu vert boo xamante ni yelloo woo ko? Déedéet, xam sa sëriñ rek. Malaaka du mooy Yàlla subhaanahu wa taala, la ko Yàlla sant ci loolu la nekk. Lii tamit daf cee bokk tuumaal malaaka yi, ndax malaaka yi laa yaasuuna Allaha ma amarahum. Yàlla nee na ñoom de duñu mooy la ma leen digal. Te malaaka lañ ko sant moom mooy que ne mu laaj la kan mooy sa boroom, kan lan moo nekkoon, kan moo nekkoon sa yonent, lan moo nekkoon sa téere. Mi ngoog, laaj yii nii lañuy laaj ci biir bàmmeel. Gis nga yii nag, képp ku ko topp jàpp ne dëgg la, da ngay sànku fii ci àdduna, naka noonu da ngay sànku alaaxira. Keroog yowmal xiyaam sax duñ la laaj ci kan nga bokkoon, ci ban askan ak yu demee noonu. Yàlla mu ne fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yowma idin wala yatasaaluun. Mu ne bu ñu walee buftu bi, kenn du laajante kenn, ñëpp dañuy dem seeni préoccupation. Mooy lan? Mooy naka ngay def pour mucc ci safara, naka ngay def pour dugg àjjana. Kon lii caaxaan la. Lii nag moom moo tax tarixa yi am doole. Fen guddi, fen bëccëg.